Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Aca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat jàmm bu baax a baax a baax ci seen site bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax, tey aimé vidéo yi, di commentaire, di partager. Di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi ci cellule prison yi, di leen ñaanal suñu borom tegg leen nattu yi te jëlee leen ci jàmm ak salaam. Waaye di ñaanal booy dawle ñi nga xam ne dañoo génn àdduna, suñu borom jéggal leen, xale leen àjjana. Ñi tëdd feebar, suñu borom saafara leen, may leen fër fan bu gudd te ànd ak wér. Tey nag, comme ni nga faral toppee wàllu actualité, rawatina làmb, maa ngi fii ci Boune, tournoi Boune, ñëw seeti fi benn ndaanaan, benn xale du waajal nag bis diggante ak moom ki nga xam ne mooy Caatu Ambiskat, ñi koy wax Mor Kankang bu ndaw. Mais nekk journée boo xam ne Mor Diouf moo ko tëgg, Diouf production. Grand combat bi war a dox si diggante ki nga xam ne mooy Jordan ak ki nga xam ne mooy Obali, war a am le 28 juin fii ci arène nationale. Damay bàyyi nag mbër mu nuyu ak ñu koy seetaan. Mbër, nuyu naa la, ziar.
Waaw, ñu lay fay, ñuy nuyuwaat ñëpp, di nuyuwaat fii ñu fekk nii muy waa Boune, sama koñ, di béggewaat ñëpp, bàyyiwuñu kenn, nuyuwaat Sénégal, nuyuwaat waa Bawol gépp, nuyuwaat waa Ngaraaf, nuyuwaat waa Ngogom, nuyuwaat waa Pole gépp daal, waaw.
Macha Allah.
Waaw, ñu nuyu.
Ñu ngi nuyu waale tamit jëm daanaan, waaw, moom nga xam tey yaakaar naa su ma ñëwee fi tey moom moo tax ñu ñëw fi, mooy sa waay.
Waaw, kooku kenn la si man, waaw, moom mooy loolu quoi. Waaw, amaana sax gaan ay mbir mënu ma wax si moom lu bëri, mais moom maam taxawaay nañu si làmb, maanaam taxawaay comme taxawaayu papa la nu taxawee si làmb, wóor na Serigne Babacar Sy. Waaw, amuñu fayam daal. Waaw, di ñaan Yàlla tamit mu bàyyi nu fi ba si kanam ak kanam, moom li mu yéene, li mu mébét si ñun quoi, mu dem ba tegal si boppam loolu bët. Waaw, mooy loolu noonu.
Mais su ma mënee laaj kan mooy Kankang bu ndaw, loo may wax?
Waaw, Kankang bu ndaw benn boy la nii rek. Waaw, mooy loolu, làmb yàgg ko neex, mu nekk si affaire yi. Waaw, mooy noonu quoi, mu nekk si di góorgóorlu ba Yàlla suturaal nu gaan tey jii nii gaan. Waaw, ñuy nekk di góorgóorlu ba am bis nekk ci làmb quoi. Waaw, mooy loolu, yàgg a topp làmb nag.
Fan nga tàmbalee bëree? Bawol nga tàmbalee bëree wala fii nga tàmbalee bëree?
Waaw, Bawol, mën naa ne Bawol laa tàmbalee bëre ba ma nekk tout tànk. Waaw, may nekk tout tànk laa commencé bëre ba instant yii nii gaan, mooy loolu, bëre moom sama deret la nekk moom, waaw.
Da ngaa juddu fekk ngemb li ci kër gi wala da ngaa ñëw fekk papa wala mag wala rakk?
Waaw.
Nga ñëw jël ngemb.
Amaana waa juddu fekk fa ngemb lu, fekk naa ko fa, fekk ma ko fa. Waaw, mais instant yii nii moom gaan mu nga fa moom, mu ngi si gaale beeg lépp. Waaw, billaay wallaay, mu ngi si gaale beeg yëpp, mais tamit ñu dooleel ma, sama mag yi, sama papa yi tamit dooleel ma gaan, gën maa ñaax si làmb quoi. Waaw, xam ne yëfu góor la quoi, te yëfu jàmbaar la tamit. Waaw, ñoom ñu nekk si gaan di si bay suñu waar bu baax a baax a baax.
Gis ngay waajal sa deuxième, sa troisième combat fee ci arène nationale, ndax xam nga adversaire bi nga jël, Caatu Ambiskat?
Waaw, ginnaaw loolu gaan, maa ngi jégaluwaat sax, amaana moom laa waroon jëkkee. Maa ngi sant bu baax a baax a baax Mor Diouf, Diouf production. Waaw, moom daanaan la quoi, ndax combat bi maanaam bokk na si combat yoo xamante ni maanaam naqari woon na taxawal quoi. Man sama adversaire yombul woon. Waaw, dama naqaree amoon adversaire, amoon na adversaire yu bëri ñu delloo avance bi, mais comme ça moom bàyyiwul benn yoon quoi. Mu dox si wax ci gaan ban am combat, dugal ñu ci journée bi. Di ko wax na nag gaan, lépp loo xamante ni wax ji nga nu ko si combat bi, dina la ko fay ba bés la. Waaw, lépp loo xamante ni gaan séntu ko si ñun si wàllu mbooloo wala mobilisation rek, di nga ko teg bët incha Allah, parce que waa Boune pare nan, waa Bawol pare nan. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw.
Bu ñëwee ci adversaire bi, lan moo la dugal ci Caatu Ambiskat?
Caatu Ambiskat, lamb rek, lamb moo nu boole. Waaw, dañoo daa bëre, ma bëre, mooy loolu. Man sax amaana mooy loolu, nekk lépp lu nu war a wax, mais maanaam sama bët tegu ma ko woon sax si moom, wóor na Sëñ Bamba.
Moom bi mooy nekk deuxième combat am fii ci arène nationale.
Bi moo nekk deuxième combat bi, nekk sama troisième combat. Waaw, moo tax ma ne la amaana sax ni mu demee la rek sax. Waaw, mooy kooku sama bët tegu ma ko woon sax si moom. Mais nag adversaire moom du ëpp adversaire, ndax fii képp ku lekk sa avance rek, kooku mooy sa adversaire. Waaw, comme moom la ma Yàlla booleel nag, waaw, bu ñëwee ñu jëflante rek. Waaw, mooy loolu.
Le 28 lan leen mën a xaar ci Kankang bu ndaw?
Waaw, lépp Kankang moom ku ko xam rek.
Caatu Ambiskat day xeex de.
Waaw.
Loolu gars yi nee nañ Kankang bu ndaw français la, day Day ñëw rek yooru.
Waaw. Noonu la ko tubaab bi waxee, la visage fait toujours trompeur. Ah waaw, noonu la demee rek. Voilà.
Combat gisuñu la ngay xeex de.
Amul benn problème, man ñaar yëpp laa defee, ñaar yëpp laay def, damay xeex di bëre, damay bëre di xeex. Waaw, man xale laa nag gaan nii si kanam si gis-gis bi nii, mais ma duggee si géew bi mbër bu mag laa de. Lépp lu làmb di laaj dama koy def.
Mais ki nga jël laa wax, tax xam nga ko, Caatu Ambiskat?
Waaye Caatu Ambiskat soxlaa ma koo xam.
Ndax booy bi, man booy bi seetaan naa ko, seetaanaati ko.
Waaw.
Daaw dama ko seetaan ci mbapat yi, seetaan ko ci mbapat yi, ren ñu mu ñëw dugg ci bëre dóor bi. Premier combat am dafa ñëw am ndam. Te dafa xeex ak adversaire am.
Waaw, dëgg la, moom jàmbaar la quoi. Jàmbaar la, ndaxte bu doon woon jàmbaar gaan, amaana gaan mooy loolu duñ ko jël. Waaw, du ma jël sax laa wax, ndax moom xam naa ne am na gëm-gëm bu yaakaar ne moom mooy loolu mën na ma daan quoi, moo tax mu yaakaar loolu gëm ko. Waaw, ngëm-ngëmam lay wax. Ngëm-ngëmam lay waxee rek. Waaw, ak bëgg-bëggam. Mais ñun moom wax dëgg Yàlla moom suñu bët ak ni mu demee la rek, mais teguñu ko sax ci Caatu Embuscade. Te bu le 28, le 28 juin, incha Allah, li Yàlla daan may bu ko nangul, dañ koy duma, dañ koy daan.
Bu arbitre bi sifflé génn seen diggante, ah, ndax yow yaay attaqué wala da ngay taxaw di déglu sa adversaire?
Lu làmb ji laaj rek. Bu laajee dem ñu dem, bu laajee taxaw ñu taxaw.
Mais waxal yow li nga xam ne tey jii moom nga programme.
Moom li ma gëm.
Ndax xam naa ne moom Caatu Embuscade moom bu arbitre bi wàccee loxo moom day dox sa kaw.
Kon nga gis combat bu gaaw cat bis boo defee loolu gis combat bu gaaw.
Moom nee day dox sa kaw.
Waaw.
Du la may sax nga xalaat.
Waaw, amul problème, bu ñëwee na fa fekk lépp, barki Yàlla pare nañ fépp, pare nañ fépp, barki borom Mirina Sarr. Laay la la laa ah war xam nga ñagas.
Ñagas ñagas.
Moo koy ñagas un.
Waaw.
Moo koy nuyuwaale au passage, kooku sama garaa la, deret la, xeex kenn dàq ko si làmb ji.
Mais li ca ñagas.
Voilà, noonu la demee nag si say neuf rek.
Man de gisaguma sa gisaguma loolu moom, gisaguma ko.
Waaw, moom moo ma tere xeex bi quoi, moo ne ma denc ko ba si kanam. Amaana gars yi mooy loolu, boo teelee wane xeex bi. Waaw, mooy loolu, dañ koy ruux gaan du la jël.
Caatu Embuscade nee na bala arbitre sifflé du la may dara de.
Waaw, pare naa fépp, man ñaanu ma ko dara jour boobu noonu gaan. Bis bu mag la quoi. Ndax Mor Diouf tëggul lu ndaw.
Waaw, tëggul lu ndaw moom.
Waaw, bis bu mag yomb na jàmbaar, te jour boobu noonu bisu jàmbaar la. Te Soro Malick def na ma. Bis bu mag nag bu mag moo siy dee.
Waaw, nag bu mag de moo ciy
Voilà nag Caatu Embuscade nag esaay nii mooy loolu.
Nag bu mag la.
Nag bu mag la. War sëñ Baba. Nu mu def wàcc.
Yow nag da ngaa yeb Caatu Embuscade yow.
Moo yow. Cat.
Te yow parcelle nga dugg.
Waajal de.
Parcelle nga dugg.
Waaw, am waa
Boo yooyu ren ji, boo yooyu ren dañoo wane seen bopp, ay Caatu Embuscade, ñoom Patron Ndiago, boo yooyu noonu.
Waaw nag gaan, yaa tuddaal sax kooku noonu gaan, may ñaanalaale Calcio 2 gaan, di ko ñaanal ndam lu sedd guy. Waaw, di ko ñaanal ndam loo xamante lu gaaw lay doon.
Lu doy waar ngeen, lu doy waar ngeen def.
Waaw, noonu la demee, lamb la rek.
Parcelle ak ki nga xam ne
ak bun. Waaw, bun la nag, bu bonee rek bun la dëkk gaan. Noonu la demee gaan, nu mu demee rek dañuy jëli baay. Si point day ñëw si force, incha Allah. Waaw, le 28. Le 29 laa la wax sax de, le 29. Fii ngay ñëwaat ñu feetee ko gaan. 6 points yëpp gaan ñoo koy defee.
Xam naa ne en tout cas man moom mbër bu daanu moom découragé ak laa seq ak yow, mais du ma xëy lendemain bi di la jël.
Di ma fekk fii nag le 29 bi incha Allah. Le décourage parewuñu sax pour dégg ko.
Pare ko pour dégg.
Waaw, mënul ñàkk nag, mais parewuñu sax pour dégg ko gaan. Mooy loolu. War na sëñ Bamba.
Le 28 soreetul sa gars yi, ma xool ko moo si ñemee jël kaddu rek. Ziar naa la.
Delloo ziar gaan. Taw feex kay. Dafa jaam, ñu ngi ziar ñëpp, li nuyu bu baax. Waaw.
Noo leen di waajalee le 28?
Waaw, ñu ngi waaj rek comme ni ñu waajee yeneen combat yi rek. Waaw, Kanka moom instant moom pare na quoi. Saa yi rek dañuy xaar moom bis bi. Waaw. Moom kenn du ko wax, xam na lépp gaan. Waaw, te moom jàmbaar la. Waaw, ñuy woo waa Bun tamit, ñu woo waa Bun bu baax ci combat bi. Tamit ñun bu ñuy génn tamit drapeau Bun la ñuy génnee quoi, du génne beneen drapeau. Kon bu ñuy génn tamit nag gars yi ñëw jàppale ñu, dooleel ñu, xam nga. Waaw, ñëw doole sa waay, Kanka moom jàmbaar la.
Loo koy yeb ci combat
Combat bi moom xam na ñooy ànd si lépp. Kii nii ma deret la de. Waaw.
Fi ngeen dugg dafa danger de.
Te kii di cuub drapeau, wër na Yàlla.
Yoon bi.
Non, kii di cuub. Saa kii di cuub de, kii jàmbaar la de. Bii Kankang bu ndaw bi la. Waaw, noonu la demee.
Mooy loolu, waa ji ziar naa la.
Waaw, nice. Sant Yàlla bu wér. Lépp tranquille la.
Noo leen di waajalee le 28?
Waaw, le 28 pare nañ ak lépp, instant wàcc sax kii na pare nañ. Instant pare nañ ba ak lépp, di indi sama ñaari mbëri.
Ñaari mbër.
Waaw, di indi Calcio, di indi Kankang.
Am ngeen combat de. Ay clients yu dul yàkkale ngeen yàq.
Billaahi.
Xam nga moom des fois mu yeb client xool fenn dëkk dugg fenn kii bi xaw a kii mu yàkkale ko, mais client bee ne boo la ko yebee.
Non, lamb laa lay wax nag, lamb laa lay wax. Bii nii toog. Ah, bàyyi ba arbitre sifflé. Bii toog nii. Bii sañu sax dugg si géew bi di wane leneen. Kii du cuubu de. Billaa wallaahi wa taala, lu mun lay def dem yoonam. Waa Parcelles, ah, waa Parcelles xamante ne suñ biir.
Roi ba fa la nekk.
Waa instant fa la nekk nii.
Roi non, instant mi nga géej waay.
Waaw, ba moo tax ma ne la ba léegi rek instant yi kii nii ñun ñoo lijjantiwul bu roi fa la nekkoon ak roi waa Parcelles surtout arbitre sifflé nañ taxaw dëgg seen bopp. Nañ taxaw dëgg. Caatu Embuscade moom amul lu may wax ak moom. Nee naa ko la laa.
Nee na da leen di agressé, doo leen embuscade. Waaw, fa ko si li ngeen lépp loolu.
Moom lamb la la si am instant yi Caatu Embuscade.
Ñëw si bis ba daanu dem ñibbi. Ñëw si bis ba daanu dem ñibbi. Te dama koy yóbbante nag, nee na ko. Ne ko sama, ne ko maamu Kankang day wax dara. Nee na ko oto lu mu fees fees, nuyu ma sa yaay xañ na si. Lu leer laa ko wax nag, te su ma ko daanee ba pare dinaa ko ne nuyu ma sa mère. Lu leer laa ko wax. Le 28 soreetul. Waaw, le 28 soreetul. Di ñaanal nag sa waa ji ndam bu baax Kalso, di ñaanal tamit Kankang ndam bu baax. Ñoom ñëpp nag di nuyu mbër buun yëpp, di nuyu mbër buun ñu ñàkk ak ñu am ndam yëpp. Nga xam ne làmb noonu la ko waa làmb noonu la, ku ñàkk Yàlla dogal nga ñàkk. Di sant nag bébé Girif bu baax, ne ko làmb noonu la. Girif, Girif sa doomu ndey xew la de, loolu fàtte ko de. Waaw, loolu fàtte ko, sa doomu ndey xew la nag, loolu fàtte ko. Ñu ngi ñaanal nag ñëpp, ñu ñaanal tête de file bi nag, ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko quoi. Petit Niang ak kii, Petit Niang ak kii, oh pël bi. Ah, pël bi naka gars yi jël, pël bi naka gars yi jël, nañ waxante dëgg. Pël bi naka gars yi jël, non da ngeen bàyyi ma wax. Petit Niang nag, waaw, Petit Niang naka gars yi jël. Ah, Petit Niang naka gars yi jël, bàyyi pël bi, bàyyi yéen pël ba fi dóoree ba léegi kenn nangu kaa jël, ba fi dóoree ba léegi kenn nangu kaa jël, nañ ko jël waay. Ah, pël bi laa war a, waaw, ngeen laa war a tooy nag bàyyi, waaw wala.
Gaan sama deret daa day bëre tamit Kalso quoi, Kalso waaw, maa ngi koy ñaanal ndam lu baax, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax quoi, mooy loolu.
Kan moo bëgg a waxaat?
Waaw, noonu la demee nag gaan.
Benn rek baax na de.
Gaan di
Wala ba ma may mbuja mbuji ñoom moom ñoom ñooy neexal lamb. Waaw,
Waaw, di ñaanal Kankang bu baax a baax. Gi nga yow amical yow bu ñu la teewee. Waaw, amical. Xaw ma da ngay amical, xaw ma doo. Non, ñun nag. Loolu day xaar. Dañuy xaar ba sa jour ba le 28 yàggatul bu baax a baax. Malfaiteur nag kenn du ko linjaa. Bu jour boobu nag. Bu baax a baax. Waaw kay. Jour boobu nag bu ñu la jàppee. Bu jour boobu nag bu ñu la jàppee, lépp looy waaj yàgg say mbokk dañ lay gém. Waaw, ñun nag ay gémeur lañ. Yàgg nañ fee gém ay mbër moom. Géemuñu fi sax nànk nag. Gém nañ di géemaat. Ak i Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, waaw.
Waaw, xaw ni kii caat ambis kat, xaw ma caatu ambis lii nii. Kankang su ko jàppee da koy dóor ba mu tëdd boog. Suñ ko buddiwul daanuñ ko. Su ko neexee suñ ko buddiwul daanuñ ko. Deret bi la de, day daw rek.
Yow loo bëgg a wax nga ne? Ah, mbër sa gars yi ñu ngi wax rek. Te xam nga ni te caatu amiska nee na lépp lu gars yi wax fii nii ba jour ba si yow lay gën a métti de, xam nga loolu.
Non, nice booy nii gaan ak gars yi ngay gis nii yëpp samay deret lan, ñun ñoo ko àndee si lépp. Ñoom luñ bëgg rek gaan mooy si loolu laay dox quoi. Waa nag di wax benn affaire gaan, di waxaat bébé Girif gaan, sama seex, sama xarit, sama lépp. Waaw, amaana moom laa waroon njëkkee sax gaan, mooy loolu, di ko wax làmb nii la quoi. Nekkul ne saa yoo wutee rek da ngaa war a am quoi. Ñun ñëpp gaan da ngay entraîné, ñëw waaj, ñaan Yàlla te ànd ak say mbokk dem, lu la Yàlla may nga jël. Mais nag moom def na li mu waroon def yëpp, def nañ ko sax laay wax, ndax ñoo ko àndee combat bi, ñoo ko liggéey, pare ndoo ko defandoo lépp. Waaw, Yàlla moo àndut ak moom rek jour boobu noonu. Waaw, amaana nag andi woon na lu daan booy bi quoi. Waaw, mais tamit gaan ñu ko wax ñu gën a décourage, moom sax moom jàmbaar la quoi, mu nga nekkaat na si entraînement yi bu baax a baax a baax. Di ko wax nag loo gis lu nekk rek gaan jaaruwaay la quoi, day jeex léegi fët ci gaawaay, ñu nekkaat si leneen. Waaw, mooy loolu.
Mais ci côté mobilisation noo koy waajee?
Ah waaw.
Xam naa ne moom instant yii moom double nationalité nga, ndax gis naa waa Bun pare nañu.
Waaw, départ na.
Waa Bawol tamit pare nañu.
Waa, deret bi la, deretu Bun mooy daw, wóor na Sëñ Tuubaa, deretu Bawol bi tam mooy daw gaan. Xam nga li ma la wax? Waaw, waa Bun gaan dana ma gaan Kankang, ma ne leen waaw, ñu ne ma gaan nu mu mën demee 6 points yi day ñëw, du ma cuub drapeau bi incha Allahu rabbi, 6 points yëpp ay ñëw, Kalso da koy andi, dama koy andi, noonu la demee nag gaan.
Waaw, bàyyi ma bàyyi la nga woo ñi nga xam ne ñooñu ko bëgg ñu jàpp ci combat bi, ndax instant yi moom combat bi ñëw na ba pare, te xam naa ne moom bolok yi instant yi doole nii moom yaakaar naa ne kenn benn bolok génnagul.
Nice, waaw, bolo gi gaan instant yi des na ko waa, mais tamit gaan maa ngi santaat nag yow Joom daanaan, maa ngi koy santaat bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy santaat bu baax, di santaat sama gars yi nga xam ne ni ñoo gaan ku dégg bëccëg ñoo koy àndee. Di sant Assane Badiane nag gaan ak jabar ak soxnaam Khadija borom mbaxalu Salo bi. Di santaat waa Bawol bu baax, waro waa Ngaraaf gaan maa leen santaat bu baax a baax a baax. Am ñoo xamante ni gaan maire dëkk nekk dëkk ba, wër na sëñ Babacar Si, dañ may ñaanal ba ma rus. Barki Seydina Mohamed, dañ may woo téléphone sax mbër gaan nii wala naa. Instant yi nii ak événement bi ni mu toll nii gaan defatuma dara, dara waruma, dara waruma lu entraîné ñëw tëdd nelaw. Moo tax gaan Yàlla baax na, Yàlla Yàlla fay coono rek.
Billaay walaay, sama maire koñ dëkk ba, maire dëkk ba, maa leen sant bu baax. Maire koñ bi fii tamit maa leen sant bu baax a baax. Di am ñoo xamante ni nag daan samay xarit lan. Waaw, ñoom danoo sonn si man. Su ma neexee dëkk ba, ah lépp gaan leex bi lépp ñoo koy gérer. Ñoom mel ni ñoom Jëli Ndiaye, ñoom Ndiallo Niang, ñoom Yande, waaw, ñoom Jaara Diouf, Seri Aliou Sadia. Waaw nag di santaat nag gaay yëpp yëpp yëpp. Moom mama barke borom Merina Sarr ma yaakaar kooku yàlla na ko yàlla fay xolam. Dafa dama xam fi ma toll si man quoi. Mama maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di woo tamit, di santaat tamit Pape Malick, day sonn ci combat bi. Alphonse bu Mor Kankang day sant ci lamb, day sonn ci lamb ji gaan. Di woowaat gaa yëpp gaan, di leen wax gaan bu ma limee rek ah amaana gaan du ma matal quoi. Sama waa are bi Fass Mbao bàyyiwuma leen, aw ma seen fay gaan. Ñooñ noonu combat bi desee une semaine la ñu commencé monter jag bëri, oto du taxaw, oto du kenn du dégg, day xotti ba stade télé bi. Combat bu dëgër la ñuy génnee incha allah. Te man maa leen ko fa taamal gaan, sëgg jàpp sigg mu jeex, loolu lay doon. Waa nag di leen santaat bu baax waa presse bi tamit. Xam nga yéen tamit gaan, bu doon woon yéen ah amaana ñun bëri ndaw yi sax kenn duñu xam gaan, mais fu ngi fépp foo xamante ni fu ñu geesoo rek ñu ngi leen di gis. Waaw, di santaat presse bi yëpp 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 yëpp. Mënu ma lim kenn ku nekk turam quoi, mais su ma waxee rek gaan bàyyiwuma kenn, barke alxuraanu karim. Di santaat tamit tiktokeur yi, maa ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax, tiktokeur yi. Waaw, maa lay sant bu baax. Ku mel ni sama doom day Ceddo, Ceddo moom sama xarit la, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm. Ak Omar Bawo gaan, Omar Bawo tamit maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Dame fils de Mbengeen, aw ma fayam gaan, ñoom ñëpp ak Dame lamb ji gaan. Xam nga rek su ma limee damay juum quoi. Ak Zal DG di lim di ñëpp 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 tiktokeur yi gaan. Billaay maa ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax, noonu la demee. Waaw, di santaat namit nag sama benn gaan, sama benn boy ñu koy wax kii nii nu mu tuddati waaye Aziz bu buun gaan. Aziz sama deret la, war na Serigne Touba Mbacke borom bi 15 ah. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Boy Sarr tamit original boy bun. Waaw, aw ba fayam. Saka tamit maa ngi koy sant bu baax, day jàpp si TikTok bi gaan. Waaw, di santaat ñëpp, di santaat Ousmane Kane maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Kooku maanaam amaana sax gaan ay mbir. Billaay walaay taalaay, kooku tamit taxawaayu papa la taxawee si man fi mu toll nii, lépp lay def si man, barki yàlla. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di santaat ñëpp, di leen gërëm, barki yàlla. Maa ngi santaat tamit nag ñaan ñoo xamante ni mafia Mor Kankang bi. Waaw, Mor Kankang si boppam maa ngi lay woo si biir Thomas. Waaw, amaana sax gaan moom laa waroon njëkk a ñaanal tamit baay. Billaay walaay taalaay, di la ñaanal ndam lu sedd guy si kaw Talfa. Waaw, combat la quoi, parce que képp koo xamante ni jël na sa avance rek combat la, ndax moom nga signal. Mais ñu ngi koy ñaanal ndam loo xamante lu sedd guy lay doon, lu gaaw, wër na yàlla. Di ko woo nag si billet yi bu baax a baax. Mor Kankang, Soko, waaw, Jalaaw ak Thiaw Esar, Beydi Ndiaye gaan, maa koy sant bu baax, di ko woo si làmb ji. Bala Dia, waaw, moom kenn du ko wax. Maa ngi koy Bala Dia séeri maam. Waaw, Bala Dia séeri maam, maa lay sant bu baax a baax a baax, di la woo si combat bi gaan, nga ñëw jàpp si billet bi. Waaw, sëñ Saliou Thiaw nag yaay borom combat bi. Waaw, jom daanaan tamit dafa am mafia boo xamante ni dañoo nekk États-Unis quoi. Waaw, Zeus production. Waaw, borom États-Unis ñu ngi lay si woo, borom promoteur bu mag bi. Waaw, ñu ngi lay woo si billet bi Zeus. Waaw, Modou Bambis tamit gaan. Waaw, ñu ngi koy woo si billet yi quoi. Assane Tall bool bool bu mag bi. Waaw, kenn du yow. Yow mbër bool bool yëpp yaa leen di jàppale, ñu ngi lay woo si billet yi. Xam nga li ma la wax, waa Ndiol Aminata Gaana ñu ngi koy woo si billet yi bu baax a baax. Waaw, noonu la demee nag gaan, bàyyi nu kenn. Bu nu limee rek amaana dañ duñ juumul sax, mais dañuy dun matal quoi. Waaw, Samping tamit, Samping ñu ngi lay woo si billet yi. Waaw, Maram Couture ñu ngi koy woo si billet yi. Ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi leen di woo si billet yi. Mambay Canada tamit ñu ngi lay woo si billet yi gaan. Man gaan, man ak booy bi du Thiès, na ma gars yi ñëw jàppale billet yi rek gaan. Gaan billaahi na ñëw jàpp si billet yi rek. Man ak Ambiskat moom, billaahi walaay taalaay, Ambiskat dawoo dara. Te billaahi bis bu arbitre sifflé, incha allahu rabbi, nga taxaw dëggal sa bopp, duñ bëre 5 minutes, xalaatuma ko sax. Yabuma Petit Ñaa, yabuma Kirikou, yabuma Cigo. Billaahi walaay bay bëre ak ñoom ay 5 minutes, xalaatuma ko. Man arbitre yàlla dogal na sama trois combats yi ma bëree yëpp, xam nga deux combats yi ma bëree yëpp, aw ma avertissement, amul arbitre dem VAR, amul nii ak nii, ne taxaw dëgër boppam rek.
Moo tax tey nag ni nga dem tey jii nga damay xalaat ne nga xeex sa bu dem àdduna.
Non, bëgg naa Bu dee xeex bëgg naa. Billaay wallaay. Maa ngi woo ñëpp, di woo tamit sama waa dëkk, mafia États-Unis bi gaan bi nekk foofu noonu. Maa leen di woo bu baax a baax. Li si mel ni Papa Xalit, Papa Bulal, maa leen di woo ngeen ñëw jàpp si billet yi bu baax a baax. Sama mag, sama grand Abdou Sène, maa lay woo nga ñëw jàpp si billet yi. Pape Badiane, Pape Badiane, maa lay woo nga ñëw jàpp si billet yi gaan. Xam nga lu ma la wax, gars yi yëpp gaan, su ma limee du ma matal gaan. Maa ngi lima, maa ngi woowaat tamit kii nii nu mu tuddati, Baye Mag, ñu koy wax Ba Moudou Badiane gaan, maa lay woo nga ñëw jàpp si billet yi. Waaw, ay ñoom kii nii nu mu tuddati, xale Lat Fay, Lat Fay, ñu lay woo nga ñëw jàpp si billet yi. Xam nga la wax, Karim Pouy, ñu ngi woo ñëpp. Sama mag Ndongo, Ndongo Badiane, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si billet yi. Xam nga Abdou Badiane gaan, bàyyiwuma kenn. Jib, Jib, maa ngi koy sant bu baax a baax, Jib Badiane, ñoo bokk gaale fi, sama grand la, moom it lu nekk lay daj si man. Wóor na Yàlla, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Ak mafia Mor Kankang bu ndaw bi yëpp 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 yëpp. Di leen wax nag gaan, sa am sama benn gaan boo xamante ni gaan day sonn si man. Wóor na Seydina Mohamed, lu nekk la may defal. Ba pare bëggul ma tudd turam quoi. Waaw, di la wax nag doom day, maa ngi gis affaire yi gaan, billaay walaay taalaay, lépp loo xamante yaa ngi koy def gaan. Waaw, amaana gaan, Yàlla baax na. Waaw, di santaat sëñ Cheikh bu baax, sëñ Cheikh gaan Neymar, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di la wax ne gaan, gis naa affaire yi ñëpp gaan, ñëpp ñëpp, bas waa Sicap Mbao, bàyyiwuma kenn, waa Colobane, combat bi nii Njaga Njaay, safari Njaga Njaay, maa leen si woo bu baax a baax a baax. Waa Kër Massar, garage Tibles, Tibles di la woo si làmb ji nga ñëw jàpp si gaan. Di woo ñëpp, waa Géejawaay, waa Texaco, waa nu mu tuddati, déglu ma la no dew bàyyi mafia, mafia laa yor man. Barki Seydina, te ñëppay ñëw.
Xanaa ay seconde ngay bëre ak moom.
Waaye déggoo li ma la wax, ñëppay ñëw, ñëpp nañ ñëw jàpp si combat bi. Man dooleel ma si billet yi rek gaan ak kii bi dem bi. Man ak Embuscade moom, xoolal loolu du Thiès, man ak moom, man rek dama koy daw man seul. Barki alxuraanu karim, duñ bëre 3 minutes te libéré wu ma leen. Xalaatuma ko sax, xalaatuma bëre ak moom 3 minutes gaan. Di wax waa télé bi bees gaan, gis nga ñooñu su ma amee combat seen oto yi gaan, ah jour combat bi waa Fass Mbao, waa télé bi bees, kalandoo yi, képp koo xamante ni gaan da ngay sol gasoil gaan, dañ ciy ñëw jàpp si. Xam nga maa ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp, di santaat sama yaay bu baax a baax, si santaat sama yaay bu baax a baax a baax a baax. Waaw, moom laa waroon njëkkee. Waa koñ bi tamit fii dama leen di sonal de. Billaay.
Ñi nga waroon njëkkee ngay mujjee.
Non, garaawul loolu lépp gaan, xamaa rek ay mbir gaan. Waaw, waa koñ bi ni gaan, waa koñ bi tamit baay, maa leen di sant bu baax, di leen jégaluwaat gaan. Xam nga rek mbër daa xaw a métti, damay wër di tooñ rek, mais tamit gaan dan may may loolu. Maa ngi jégaluwaat ñëpp nag gaan, di leen wax nag gaan, bu ma tudd ku ma tudd rek xel maa ngi fi, mais xel maa ngi si loolu gaan, mais xam nga rek mooy loolu, doo mën a matala ñëpp. Di la santaat yow tamit bu baax a baax a baax a baax, ndax lii nga def ni yombul quoi, nga déplacé wu gaan, romb ñu bëri ñëw gaan, tànn ma amaana, xam nga pour ma yaatal affaire yi. Waaw nag di la wax nag Embuscade dof.
Yóbbante ko benn kàddu.
Dof, lenn rek laa lay yóbbante: toogal ci tànk yi te nga bay bay arrière yi, xam nga wala arrière yi bay loo toog si tànk yi de dof. Billaay wallaay, bi ratel bi lay àndal de. Waaw, yu dof yi. Waaw, defal loolu parce que combat bii nii dof, combat bi dama bëgg ñu wane si wëf yëfi jàmbaar dëgg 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 dëgg, incha Allahu rabbi. Parce que Mor Diouf gaan, xam nga, billaay wallaay, combat boobu incha Allah, journée boobu combat moo si dàq. Waaw, man maa si dàqale jël bu ma koy daan bu neexee Yàlla suñu borom, incha Allah.
Waaw, mi ngi noonu gars yi, loolu la leen indiloon fii. Ah, gis ngeen tey jii Kankang bu ndaw lañ seet si woon, mu ñëw nag di waajal bis diggante ba ki nga xam ne mooy Caatu Embuscade. Yaakaar naa nag seetaan ngeen émission bi, dégg ngeen li mu waxante li nga xam ne mooy Caatu Embuscade yëpp.
Mais ma tamit moo waat sama maire waa dëkk gaan. Waaw, Pape Momar Ngom. Waaw, yow billet yi tamit gaan, ñu ngi la siy woo bu baax a baax a baax, nga ñëw jàpp si billet yi. Waaw, Pape Momar Ngom gaan, waaw, moom ñu ngi, moom mooy maire, mooy monsieur le maire Ngogom. Lépp loo xamante ni gaan, gars yi dañ fay nekk si loolu, si wàllum sport ak yooyu noonu, da siy ñëw jàpp quoi. Ñu ngi lay ñaan nga ñëw jàppale ñu gaan si billet yi. Di woowaat tamit ñëpp ñoo xamante ni war nañ see mën a jàpp rek gaan, su ma limu sama tur, Ousseynou Ngom tamit bu Ngogom, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si billet yi. Maa ngi woo ñëpp, billaahi, sama xel mooy foto quoi, mais bàyyuma kenn, ña ñëw jàpp si billet yi rek. Man pour man rek nice quoi, mais billet yi ak booy yi nii ñoo ma jaaxal quoi, billaahi. Mais du man ak booy bi, wóor na Yàlla. Te maam jour boobu noonu lamb confirmation la quoi, damay teg paar rek jàll.
Noonu la demee, waaw, incha Allah.
Mi ngi noonu, xoolal Mor Diouf moo ñu fa woo, Diouf production, grand combat bi. Nee naa la Jordan la ak ki nga xam ne mooy Obali, nekk grand combat boo xam ne nee naa la journée boobu moom, ah, Diouf dafa tina yëfinam, parce que ñëpp xamee na ko arène nationale bu ñëwee day taxawal ay combat yu neex, ay combat espoir yu neex. Ñu ngi koy ñaanal nag bisam boobu noonu, yàlla na réussir ak jàmm, ba lépp lu mu ci yóotu rek yàlla na ko suñu borom yombalal bu baax a baax a baax. Mais bala maa tëj sax, Avenir Business, ah, nekk fee ca Malika, ah, ki nga xam ne mooy M3, nee naa lépp loo soxla ci ay nen, waaw, en gros lépp loo xam ne da ngay jënd di jaayaat, mën nga leen a jokkoo moom Avenir Business. Nee naa la Pape Valdo la ak Avenir yi nga xam ne moom moo nekk Kër Massar. Seen numéro téléphone mi ngi noonu, 77 la 996 15 48, ah, 77 084 57 65. Nee naa lépp loo soxla ci nen rek, boo leen jokkoo ak ñoom dina la jaay lépp li nga bëgg. Kon gars yi, ñu ngi leen kon di leen wax gars yi ngeen gën di abonné bu baax te aimé vidéo yi, di commenter, jox rendez-vous ak beneen champion. Jërë ngeen jëf.